الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا.
Bismillah.
Jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi wattabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi teew fii ak ñi teew ànd ak noonu ci seeni xel ak seen xol, xarala gi boole na. Bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara, noo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ci àndaat ak yéen jataay bi, muy jataayu xam-xam. Ñu ñëwoon tey amoon yéene waxtaan ci lu am solo ci àdduna, rawatina ci ab jullit, rawatina ci yoonu murit, muy ay teggiin ak solo si mu am, ay teggiin ak solo si mu am ci yoonu Sëriñ Tuuba, yoonu murit. Waaye man damay wax ni solo si mu am ci àdduna bépp, rawatina ci ab jullit, rawatina ci ab murit. Waaw, noonu lañ koy mën a tudde, ndax murit mooy jullit bu dolli lu bare bare, bu jàll. Murit mooy jullit boo xam ni dara ñoru ko lu dul ngërëmul Yàlla. Kon kooku luñ ni ñor na ci jullit yépp, moom mi nga xam ni bàyyi na bëgg-bëggi boppam, bàyyi jëme boppam, bàyyi lépp lu dul ngërëmul Yàlla, kooku la gën a te ñor ci moom. Ndax ngërëmul Yàlla mooy li gën a kawe ci lu nit war a sàkk. Suñu Borom moo jox ci Alxuraan ni wa ridwaan minallaahi akbar. Jëmm ji nga xam nag dafa jóg dëgmal lool yi, muy ngërëmul Yàlla lool yi, kooku la ñuy wooye ab murit. Te sunu Boroom saxal ci Alxuraan di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fexeel ba ñooñi bu leen dàkku, bu leen dàq. Wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha. Ni ko mbooloo moom nga xam ne dañuy woo, dañuy jaamu seen borom ci suba yi ak ci ngoon yi, te bëgguñu ci lu dul ngërëmam, fexeel ba bu leen dàkku ci say jataay. Waaye dolliwaate ni ko deel muñ sax ci di jataayoo ak ñoom. Wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha. Ni ko na nga téye sax sa bopp, na nga muñ ngir di jataayoo ak ñoo ñi nga xam ni dañoo sax ci jaamukaayu Yàlla yi guddi, suba ak ngoon, te bëgguñu lu dul ngërëmul Yàlla. Kon buñ waxee solo si ab yar, solo si ay teggin am ci yoonu murit, damay wax ni solo si yoonu bi, solo si ab yar am ci nit, rawatina ab jullit, rawatina ab murit. Te ab murit bu ñu ko waxee mooy nit ki nga xam ne dafa jóg dëgmal ngërëmul Yàlla. Kon li ma jublu rek mooy ak murit bu ñu ko waxee tekkiwut rek askanoo ci kuréel sàngam mbaa kuréel sàngam, waaye li muy tekki mooy jullit dëgg bu caaxaanu ci lim nekk. Kon xaqiiqa la bu sax ci Alxuraan, waaye dadi Sëriñ Tuuba bi mu ñëwee dafa yeesal bëgg ngërëmul Yàlla ci xoli nit ñi, ña ko jëkk a nangu topp si ko, ñu di leen wooye ay murit. Kon li tax mu doon alam ci ñoom mooy dafa yeesal bëgg ngërëmul Yàlla ci xoli nit ñi, ña ko jëkk a wuy si ñu di leen wooye ay murit. Noonu rek la demee. Kon murit mooy jullit bi nga xam ni ku dëggu la fi imaanihi, dëggu fi islaamihi, dëggu it fi ihsaanihi, boole ñetti martaba yépp, dara ñoratu ko lu dul ngërëmul Yàlla, doog a mën a doon ab murit. Moo tax sëriñ bi tuddewu ko rek taalibe boppam ni mooy murit, waaye kay wut ngërëmul Yàlla ak fu mu ko mën di wute ab murit la ko sëriñ bi tudde. Moo tax mu ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yaxiida. Wird wu mu doon rek dana yóbbu taalibe bi, dana yóbbu murid bi ci péeb Yàlla. Sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qat'an ala sawaabi. Kon tuddewul rek ab taalibe muy ab murid, waaye képp ku jóg di wut ngërëmul Yàlla ak foo ko mën a wute, sëriñ bi moom ab murid la tudde. Kon moo tax ma ne loolu ma Sàmba moomu ko ma dem moomu ko. Waaye dadi ak umpule mooy yóbbu nit ñi ci bu ñu ko waxee am ku fëgg dënnam ni man mi la ñuy wax, mbaa bu ñu ko waxee am ku jël ay dàllam jóg dem ni wax ni boolewuñu ma ci. Ma ne loolu ak umpule moo koy def ñaar. Kon teggin yooyu ñuy waxtaane ci li ëpp solo ci dundub murit la bokk. Waaye nag du luñ moomale benn kuréel rek ni ñoo ci war a dox, ña ci des bokkuñ ci. Dafa doon loo xam ni dañu koy séddoo, ñépp a ko bokk. Yonente yi ñooy ñi jëkk a jëfandikoo teggin yooyu seen diggante ak seen borom, jëfandikoo ko seen diggante ak nit ñi. Waaye ngir ñu xam solo si mu am moom teggin yooyu, solo si mu am ci dundub nit ñépp, rawatina ci dundub jullit yi, rawatina ci dundub ab murit. Ngir ñu xam solo si dañuy xam dëgg dëgg yi ay teggin mooy lan, lan lay tekki. Arab moo koy tuddee al adab. Al adab ci cosaanu làkku arab li mu daan tekki mooy woote ay bernde, teg ay ñam, woo nit ñi ñu wuy si ngir ñam woowu. Loolu lañ daan tuddee ay adab. Ñun ñoo koy tudde teggin. Woote boobu nag bépp yiw buy jariñ nit ñi ci àdduna mbaa mu di leen jariñ ca àllaaxira, képp ku ko woote rek woote boobu la ñuy tudde woote al adab, muy ay teggin. Boroom xam-xam yi ci maanaam istilaahi yu mi ñoom dañuy wax ne am na ci ñetti xamle yuñ xamle ne lii mooy al adab ci ñoom. Boo defee dinaa ci andi ñett yi ci ëpp solo rek. Ibnu Hajar al Asqalaani dafa wax ne al adab mooy jëfandikoo lépp lu Yàlla di sant ci wax mbaa jëf, lépp loo xam ne neex na Yàlla, moo xam wax la moo xam jëf la rek, loolu dugg na ci biir kaadaru ay teggin. Am ku ñuy wax Ibnu Qayyim al-Jawziyya, moom dafa wax ne al adab mooy dajale mbooleem jikko yu baax, jikko yu baax. Kon day mel ni li tax ma ni mënta ñàkk ci waxuma la dundu jullit, waaye jëmmi nit ñi ci seen jëm bopp rek ñoo ko soxla, mooy ni jikko yu baax yépp rek la ay teggin di tekki. Kon ku ne xam na solo su jikko yooyu am ci islaam, kon war na ci jullit bu ne mu taqoo ak teggin yooyu. Te islaam soññ nit ki ci mu fonk teggin yooyu digganteem ak boppam, jëmmi boppam.
Fonk ko ci ak njabootam, na ci taxaw ci ak njabootam, taxaw ci ay soxnaam ak i doomam ak ñi aju ci moom. Li sunu Boroom wax ci Alxuraan ni: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara, fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara. Loolu sunu Boroom moo ko digle ci Alxuraan. Fegal sa bopp ak sa njaboot ci sawara nag tekkiwul lu dul yar sa bopp, yar sa njaboot ci jikko yu baax yi nga xam ne moom la Yàlla yónnee woon yonent yi. Yar sa bopp, yar sa njaboot ci jikko yu baax yooyu moo tax mooy feg gi suñu Borom di wax foofu. Mu mel ni fegal sa bopp, fegal sa njaboot sawara ci ñetti yoon yi lay jaar: jàngale ak yare ak di fàttalee foo toll. Jàngale ak yare ak di fàttalee foo toll. Loolu la suñ Boroom nettali ci Alxuraan te suñ maam Ibrahima ñaanoon ko ko: rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum. Dañu woon Yàlla, Yàlla na nga yebal fii ab yonente bu bokk ci ñoom, yatlu alayhim ayatik, mu leen di jàngal say aaya, say kiimaan. Bu ñu waxee al ayat, ni al ayatul qur'aniyya amee, ni aaya alquran, ni nit di settantale aaya alquran ngir xamee ci ne Yàlla rek ay buur, noonu la nit di settantale al ayatul kawniya, te mooy mbindee fi Yàlla yi, noonu la nit di settantale ngir déggee ci ne Yàlla rek ay buur. Moo tax yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaaba, mu di leen jàngal téere bi, wa yuzakkihim, mu di leen defar. Tazkiya mooy defar nit ki, tarbiya ko, waajal. Kon ñett yooyu mooy yoon wi nga xam ni ci la ñuy jaar ngir defar nit ki bam am melokaan wi suñu Boroom gërëm, mooy jàngale ak di fàttalee ak di ci yar nit ki. Doomu aadama suñu Boroom daf ko bind ci ak réer bi nit di ñëw ci àdduna indiw tomb xam-xam, kon mënta ñàkk ñu jàngal ko. Waaye suñu Boroom bindee doomu aadama fàtte, mënta ñàkk ñu di ko fàttali gu teppere. Suñu Boroom bindee nit it, li nga koy jàngal loo ko mën a wax, boo ko wóonut woon ko misaal mu gis ko, bootul du ko mën a dégg. Moo indi yar. Yar tekkiwul dara lu dul jàngal la ni ñuy jëfee li ñu la doon wax, nga xam ne fokk nit day jiitu di ko jëf ngay gis. Te yar boobu yi moom la sëriñ bi tënk ci ñaari béréb: defar nit ki ba li suñ Borom bëgg ci moom ci ay jikko mën a nekk ci moom. Ci ñaari tomb lu ko sëriñ bi tënk: benn mu tudde ko at taxliya, bi ci des mu tudde ko at taxliya. At taxliya tekkiwul lu dul raxas ndab li ba mu set. At taxliya tekkiwul lu dul ginnaaw boo raxasee ndab li nga def ci li nga ci war a def. Kon sëriñ bi ci ñaar yooyu la tënk moom ni ñuy defaree nit ki. Fokk mu rekki ko, te mooy ñu raxas ko ba mu set ci lu dul noona, doog a fab nag la ñu ci bëgg a def ci lu set def ko ci biir. At taxliya wa taxliya. Kon defar nit ki mi ngi tàmbalee ci nga fexe ba jikko yu bon yi nga dindi ko ci moom. Bu noppee nag nga doog a fab jikko yu baax nga sotti ko ci. Ci biir loolu it, liñ war a jikko yi nga xam dañ cee war a raxas ndabul nit ki ba mu set ñu doon saa def lu baax, moom lay tuddee ar-razail, ay bon bon yu nekk ci nit nga xam dafa taq ak moom. Bon bon yooyu it mu seddale ko ñaari xaaj. Am na ci yoo xam dafa feeñ, ñu war koo xeex mu dañ. Am ci boo xam dafa nekk ci biir, waaye am na yoon yu ñuy jaar moom itam ngir xeex ak moom mu dañ. Ar-rasail la koy tuddee, mënta ñàkk ñu raxas ko ci nit ki ba mu set, ñu door koo takkaayale al fadail, te mooy nañu raxas ndab li ba mu set cee, ñu doog a fab nag la ñu ciy def, te mooy ngëneel yi dugal door ko caa mën a def. Li ëpp solo ci fadail yi Te mooy gëne li nga xamante ne ginnaaw bu nit ki dindi ko ci jikko yu bon yi ba noppi, moom la war a takkaayoo. La ci ëpp solo moom la ahlu tasawuf di jàngale ci tomb yi ñu tuddee maqaamaatul yaqin. Jàngal nit ki mu tuub dellu ci Yàlla, nan lay tuube? Jàngal nit ki ak muñ, jàngal nit ki sant, jàngal nit ki ragal Yàlla, jàngal nit ki yaakaar, jàngal nit ki muy dëddu àdduna. Juróom-ñeenti tomb yu ëpp solo ci liñ soxla ci ndab li moom la ahlu tasawuf tudde maqaamaatul yaqin. Booy fee buñ ko jàngalee nit ki ba ca yemukaay ba, tam am yoon wu ñuy jaar ngir jàngal ko, buñ demee ba ci yemukaay ba, la mu koy indil ci ay jeexit, li mu koy indil ci ay effet ci jëmmi boppam nag, muy melokaan wu mu war a mel digganteem ak nit ñi ak melokaan wu mu war a mel digganteem ak Yàlla, loolee la ñuy tuddee al adab. Loolee mooy ay teggin ci moo tax ñuy wax ay teggin. Ginnaaw bu nit ki jaaree ci yoon bi mu war a jaar, ñu raxas ko ba mu set, mu mucc ci jëw ak fen ak rambaaj ak ya ca aju, léegi mucc ci rëy ak njëstal ak xeeb nit ñi ak yéem boppam ak ya ca aju, ñu takkaayal ko nga ne lii ma doon tudd, te mooy mu tàmbalee ci tuub, muñ, sant, ragal Yàlla, yaakaar ko, dëddu àdduna ak ya ca aju. Ginnaaw bu yooyu yëpp amee, jeexit ja muy def ci nit ki, jeexit jooju la ñuy tuddee al aadab, mooy indi teggin yooyu. Bu ko defee nag day feeñ ci nit ki ginnaaw bu ñu ko defaree ba xam ne defaru na, dana feeñ ci ni muy jëflante ak boromam, dana feeñ it ci ni muy jëflante ak i moroomam. Te jëmmi teggin yooyu nag nga xamante ni ginnaaw bu nit ki jaaree ci julli yu bari yaag, woor yaag, sikkar yaag, defaru ba defaru bañ ne defaru na ba teggin yooyu ñëw nag, teggin yooyu la Sëriñ Tuubaa wax ni mooy li mën a eggale nit ki ci Yàlla. Teggin yooyu képp mooy liy jàpp nag ci loxol doomu aadama bi pour yóbbu ko ci Yàlla, mooy jàpp it ci loxol nit ki ngir dugal ko aljana. Waaye yam doon def yépp li fekk amagul melokaan yii ñu soxla ci moom jàllagut. Kon julli yu bari ak koor yu bari ak sikar su bari lañu ci jublu mooy defar nit ki ngir mu am jikko ju baax, ngir mu am ay teggin digganteem ak boromam, am ay teggin digganteem ak i morom. Moo tax sunu borom wax ci alxuraan ni inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Waaye nag li feeg nit ki bon bon yooyu sunu borom bëgg mu dañ ci moom dañu gut, julli gi muy julli nangooguñ ko comme ak julli, julleegul daal lay tege. Kon loolu moo waral teggin yooyu nga xam ne moo ginnaaw bu nit ki soree lool ci ak jaamu Yàlla, xóot ci lool, résultat ba mu koy jox mooy mu am ya ab yar bu mën a jëflante ak boroomam, am ay teggin yu mën a jëflante ak i moroomam. Te loolu yi sëriñ bi wax ni mooy liy jàpp ci loxol nit ki di ko yóbbu ci Yàlla, mooy liy jàpp ci loxol nit ki di ko tàbbal aljana. Moo tax sëriñ bi jox ko itte ju kawe moom ab yar. Am na fu mu wax ni at-turuqul musilatu ila Allahi taala ala adadi anfaasi alxalaayiq wa aqrabuha ila Allahi al adabul mardiyu. Dafa wax ni yoon yi eggale nit ci Yàlla, yoon yi mën a eggale nit ci Yàlla toll na ni nooy mbindeef yi, toll na ni nooy mbindeef yi. Waxul sax ne toll na ni mbindeef yi, waaye toll na ni nooy mbindeef yi. Daal ni waaye bi ci gën a jege Yàlla mooy ay teggin yu ñu gërëm. Daal ni at tasawufu kulluhu adab, at tasawufu kulluhu adab. Moo tax daraan wax ni moom sëriñ bi daraan wax ni kër gi yar bi, kër gi yar bi, ku ko yóbbu yóbbu nga lépp, waaye ku ko fi bàyyi it nag yóbbu woo dara. At tasawufu kulluhu adab. Sëriñ bi ni kër gi yar bi, ku ko yóbbu yóbbu nga lépp, waaye ku ko fi bàyyi it yóbbu woo dara. Mu ñor leen. Maa ngi jàng bayit yu sëriñ Bay Jaxate defal sëriñ Abdou Lahad, ñu wax ne dafa demoon mu di ko soññi ci yar boobu, teggin yooyu mu àndal, ni ko Abdul Ahad, yal na saw fan gudd Mbàkke nga wér, te sax ci jàmm ak yiw ak jaamu Yàlla gu wér, farlul tiwi yal na ngay for dog bu sedd sa xol, Te mucc ci ay ak ndog, sax ci jëf lu la war. Toppal sama Mustafa, bul génn yow ndigalam, ngir mag mu mat mag la, mat ñépp sëriñ te du war. Yar bii nga am, yor ko biir ak bitti, moo di sa kee, moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak i jur. Sa bàyyi gën ñépp, tab yar dong dong la yor. Yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ka yar. Sa bàyyi gën ñépp ab yar, ngir dalay jox a jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doo mos yar. Du yëkkati yar di teg nit, waaye moo gënu nit ñay teg nitub yar a kay jànnee ka yeewa ka lor. Am na foo xam dafa wax ni amub yaree tax ñu xëy fab nit ni tegg ca kaw, ñàkkub yaree tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Mu mel ni kon loolu yi sëriñ bi wax mooy kër gi, yar bi, ku ko yóbbu yóbbu nga lépp, ku ko fi bàyyi it yóbbu woo dara. Sëriñ bi jox ko itte loolu, wax na ne xam-xam lu mu bari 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 bu àndut yar, ay coono rek lay indil nit ki ak i lor. Fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi. Wax na ne xam-xam lu mu bari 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 bu àndut ak yar, dafay yóbbu nit ki ci ay lor ak i coono rek. Waxit ni ab yar bu ko nit xase am, dana nëbbu. Bu fekkee ne dafa réer, yar bi dana ko nëbbal réer. Bu fekkoon dafa bokkoon ci askan wu ñu daan xeeb, bu amee ab yar, loolee yar bi dana ko nëbbu. Mooy xamdan liman jaala xusna al adabi yuxfi jahalatan wa xubxa nasabi.
إن الذين بايعوا الرسول